Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès, soomu Dubalees, soomu Géejiwaay ci waa Géejiwaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats, ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal, bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, Arène nationale, Rëg-Rëg, Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Sa Thiès Reug Reug le 5 incha Allah, di dimanche bi, arène nationale. Comme ni ma koy waxee rek, yéen ñi nekk ci diaspora bi ngeen koy am en direct sur seen affiche.com. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Doudou Diagne Diecko, président des amateurs. Fekk ko fii nga xamante ni moom mooy hôtel Teeru bi. Waaw, moo tax keroog Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug bi ñuy def seen jàkkaarloo ba mu am ay jafe-jafe, gis nga télé yi invité woon nañ ko ci, mu wax ci li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Dañ ko laaj loolu ci xalaatam, dinañ ko laaj ci derby yi nga xamante ne doon na am démb, waaye combat bi tamit xam ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, muy combat de tous les dangers. Loolu moo war a sax ñu gën fee ñëw. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Maa ngi lay fay Lamine, du nuyu waa Lutte TV ak suñu mbokk internet yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, di leen ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla may leen wér ba la ñuy uti bitim réew ñu indi ko Sénégal, parce que mooy ndamu Sénégal. Dañoo uti, maanaam ñii dañoo bay, ñii dañoo nappi pour indi Sénégal. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen lu ñu ko indee.
Amiin yaa rabbi.
Te mu jig leen, jig suñu njaboot, jig Sénégal. Di nuyu mbokk amateur yëpp, di nuyu promoteur yëpp, di féliciter ñëpp, di nuyu aussi képp koo xam ne yaa ngi wax ci làmb, maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu amateur, di ñaanal ñi feebar Yàlla wéral leen.
Amiin.
Ñi ci kër yi Yàlla wéral leen. Gaston Mbengue aussi Yàlla wéral ko, ak ñoom Mohamed Aleek ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci làmb, Pape Diop, ñoom ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci làmb tawat, maa ngi ñaan Yàlla yëkkati la ci barke Seydina Muhammad ak mboolem jullit. Képp koo xam ne daal am na loolu daal rek, maa ngi ñaan Yàlla nga wér, yëkkati, Yàlla wéral la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ana sa xarit?
Di gërëm ñëpp.
Sa xarit am ni Moustapha, ana moom? Temps yi dafa ma bàyyi, gisatuma ko, déggatuma.
Am ni Moustapha mu ngi fii baax rek. Xam nga am ni Moustapha nag dafa yor entreprise bu toog, macha Allah, ñu ñaan Yàlla liggéey bi yokk, di ko ñaanal, xale bu baax la.
Ak Jamaïcain.
Bu baax la ak Jamee, waaw, moom Jamaïcain nag.
Jamaïcain nag nee na sa doom, nee na sa doom la de, mais danga ko bàyyi.
Parce que papam Baye Niass.
Ndeysaan.
Sama xarit la woon.
Est-ce que
Dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu, papam ku baax la woon, ku baax la. Mu di taalibe Baye, ma xam ku baax, waaw, di taalibe Cheikh, di nit ku baax, di sama xarit. Loolu yàgg na. Papam mun naa ne si taxi ni njëkk am 505. Def ko taxi sa la bokkoon. Jóge fi dem Italie di liggéeykat bu baax, ñëw Sandaga gi jënd fi ay place di liggéey. Kon nag maa ngi koy nuyu, nit ku baax la Baye Niass, nit ku am couleur la.
Macha Allah, loolu am na solo. Président, comme ni ma ko waxee rek, Sa Thiès ak Reug Reug, dayo combat bi, tension bi nga xamante ne instant bi monté na ci diggante ñaari mbër yi, face à face bi nga xamante ne waroon nañ ko def keroog samedi, ban gis-gis nga ci am?
Xam nga Lamine, il faut ñu xam ne làmb njariñ la si réew mi. Économique la.
Facteur de développement la.
Facteur de développement la, facteur de développement la, te ñi si yaakaar dafa bari. Du mbër yi rek ñuy teg nekk si buntu yi, ñi jaay billet yi, ñu nekk si yéeg tribune bi di fa nekk, état bi, parce que alkaati yi da ngay fay.
La presse.
Presse, ñëpp a ngi siy ut dara. Kon lu nit ñi ut dara, jaaykatu gerte caaf bi, ñi jaay sandwich foofu femme yi, ñi jaay ndox, ñi jaay boisson, ku nekk si ut dara. Kon nag lu mel noonu da nga ko war a sàmm. Ñu ko war a gën a sàmm mooy mbër yi, wax ak seeni supporters yi, la ñuy def ñu ba ko. Boo gisee tey bépp mbër buy def promotion Maanaam ñu ne signature wala lancement, dañ lay fay contrat, dañ lay fay li nga xam ne mooy sponsor. Sponsor boobu da nga ko war respecté. Yow mënoo signé nit sponsor, promoteur fay la xaalisam, nga ñëw ba foofu bëgg a yàq événement bi.
Vraiment.
Ñi ngay àndal da nga leen di yemale, xam ne yow làmb mooy sa liggéey, ñoom du seen liggéey. Yow si làmb ngay amee dara. Saafara ñuy sottinte saafara, lan lay ut foofu? Saafara làmb ja lañ ko soxla. Fii représentation la rek. Diw bés bu ma la jàppee naa la def lii. Naa la def lii ba pare blouson bi nga xam ne tey dañ la fay. Nga tudd ko.
Waaw.
Dañ ne ah man de lii tey moo tax làmb ji agsi fii, parce que sans sponsor làmb du toll foofu. Comme que nag sponsor moo ñuy jàppale, képp koo xam ne nii yow sama nit nga, àndal ak sponsor bi di jënd produit am, demal si sponsor ba di def lii, parce que moo ñuy jàppale ñun làmb. Ku la sopp dem def loolu. Parce que sponsor bi loolu la bëgg. Produit am siw. Nit ñi dem man na du jàng bépp sponsor buy jàppale làmb danaa jënd sa produit, ku dul jàppale làmb man du ma la jënd.
Macha Allah.
Kon nag lu mel noonu sax du ma ko amateur yi nañ jënd ñi nga xam ne ñooy jàppale làmb. Ñu jàppalewul làmb bu ñu jënd seen produit. Te loolu man dama ko gëm. Li des mooy xeex ak xuloo bi, il faut mu dañ ci làmb ci. Mbër yi nañu xam ne gannaaw Yàlla ak yonent bi làmb lañ yaakaar ñoom. Mooy seen get pain. Nañ ko sàmm, mu ànd ak respect, ñu fonk seen bopp, wax ak ñi ñuy àndal. Ñun làmb la ñuy def, xeexuñu, xulowuñu. Événement bu nekk am na fi, mais léegi li am ci làmb vraiment c'est honte. Dafa ñaaw. CNG war na si jël ay mesures. Mbër yi keroog la ñu def, CNG war na leen teg ay daan.
Kon dañoo da nga bëgg ñu sanctionné
Bañ a sanctionné, fu ñu ko teg? Ñoom ñoo indi ñooñu ñuy jël foofu di sotti ay galaaj, di sotti lu n'importe quoi. Fii ñaata at a ngi nii, foo dem ñu dàq ñu.
Ban genre sanction nga bëgg yow? Ban genre sanction nga yaakaar?
Li règlement bi wax rek, li texte yi wax nañ ko respecté.
Mais ay sanction dagg xaalis wala aj, parce que
xam buy aj ak ñoom ñoo xam li nga xam ne règlement bi wax na ko. Mu war a daan, ñu war a dal seen kaw, na dal seen kaw. Oui.
Lan mooy derby démb? Derby làmb fan la sosoo bokk?
Derby làmb yàgg.
Pas lan mooy derby sax, mais derby làmb fan la sosoo?
Derby làmb.
Ci yan combat?
Dama naan derby làmb yàgg na am. Bu ñu ne Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Double Less derby la woon. Pape Kane Mbaye Guèye derby la woon. Double Less Pape Kane derby la woon. Robert Diouf Mbaye Guèye derby la woon. Mais daawul am lii. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba si Moustapha Guèye, ba si Moustapha Guèye, Moustapha Guèye Ibou Ndafa, Moustapha Guèye Alioune Diouf, Moustapha Guèye Lang Sané. Est-ce que yaa ngi dégg? Séeréer yi yàgg nañu bëree mbëru olof, xeex musu am ba Manga 2 Birahim Ndiaye, Manga 2 Mor Nguer. Est-ce que yaa ngi dégg? Manga 2 Mohamed Ali, Manga 2 Alioune Seye, Manga 2 Balla Gaye, yooyu yëpp musu fi am. Manga 2 Pape Diop. Est-ce que yaa ngi dégg? Mbaye Guèye Pape Diop, Mbaye Guèye Pape Diop mu ngi jógee ci seen ñaari rakk, Mansour Diop ak Pape Guèye. Ñoo doon bëri. Ba Mbaye Guèye Pape Diop bëri si match ñaari yoon.
Wala derby Fass Pikine.
Ah, derby Fass Pikine yàgg na am. Balla Beye 1 Moustapha Guèye. Balla Beye 1 Alassane Diakhaté. Balla Beye 1 Ndiouga Dia. Yooyu fii la ñu fekk.
Derby séeréer seeg Fass.
Séeréer seeg Fass wax naa la ko léegi: Alioune Diouf Moustapha Guèye, Manga 2 Birahim Ndiaye, Manga 2 Mor Ndiaye, ah Moustapha Guèye Ibou Ndafa, Moustapha Guèye Langsane, Moustapha Guèye Mame Ndiambane. Te coow musul am.
Du Jaañ keroog Manga de wax na ko. Ba jël ba ne ma boo laajee ku mel ni du Jaañ Jekku dana la ci indi ay leeral. Mu ni moom dafa amoon sax ay supporters yoo xamante ne ay olof la ñu woon ba tudd ci Xaadim Samb.
Dama naan Manga 2.
Waaw.
Olof yi ñoo ko naan ngemb di ko yóbbu sëriñ fu nekk ñu koy ñaanal.
Wax na ko, waaw.
Manga 2 Fass la dëkkoon di bëreeg waa Fass, këram fu ko neex dem, xeex daawul am, xuloo daawul am, dara daawul am. Te boobu temps la ëpp amateur que léegi, boobu temps la ëpp supporter que léegi. Mais loolu musul am, xeex musul am, xuloo musul am. Manga 2 nee naa la am na ku ñu doon wax Xaadim Sam, moom la doon supporter. Moo ña kii moo caan. Yaa ngi dégg? Port dafa amoon ay transitaire bàcc ñaar di faral waa Fass. Yaa ngi dégg?
Idi Thiam.
Idi Thiam di faral Manga 2. Yaa ngi dégg? Bari na commerçant la woon, Idi Thiam commerçant la. Yaa ngi dégg? Colobane, marché Colobane dafa am ñiy faral Fass, ñiy faral Faral séeréer si, ñiy faral waalo waalo.
séeréer.
Te ñoom ñëpp ñooy bokk añ, ñooy bokkandoo solu ñawlu dem làmb ja.
Boobu kuréelu amateur amoon na.
Boo dem ah.
Boobu kuréelu amateur amoon.
Amoon na boobu, ñoom Iba Diop fu ne ak ñoom góor gi Abdou Kati Ngom, ñoom góor gi Moussa Thiam, Malick Niang, ba si am na ku naan supporter fa ku ñoon wax Saw Thiam.
Boobu kan moo nekkoon président?
Saw Thiam téyeer la woon. Ibra Diop, Abdou Kati Ngom moo njëkk a nekk président, après Ibra Diop yor ko. Ñoom góor gi Moussa Thiam, ñoom góor gi Mbaye Thiam, ñoom ñoo formé góor gi Mamadou Sène, ñoom ñoo fi nekkoon daan ak góor gi Ngañ Thiam. Ngañ Thiam bu làmb amoon problème mu xaalis, moo naan jénnee xaalis bi, ndekkoon marché Sandaga. Ay Baye Ndiaga Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na ñoo xam ne tey nekkatuñ fi. Yaa ngi dégg, góor gi Cheikh Ñing, xam nga dégg ñooñu, ak góor gi Mamadou Sarr mu ngi fi, góor gi Mbaye Thiam ñu ngi fi, Mbaye Ndoye Wakaam, ñooñu ñu ngi ñaan Yàlla yokk seen fan, ak góor gi Moussa Thiam. Donc bëri na ak Saliou Seck bëgg a jàmm. Saliou Seck bëgg a jàmm, supporteru Manga 2 numéro 1 la woon, te daan wax ak mbëru Fass, daan wax ak ñëpp. Saliou Seck bëgg a jàmm, est-ce que comprendre?
Kon nit ñi war nañ tey, war nañu jàng ci démb.
Supporter Manga 2 ah.
War nañ ma ne tey kon war nañoo jàng ci démb.
Manga 2 boo gisee tey mu, macha Allah, mu bàyyi làmb, am ay relation bu am solo si wàllu làmb. Yaa ngi dégg, dafa amoon, amuloon en si kenn. Même boo ko supporté wul, bu la gisee dina la nuyu, bëgg la. Moo tax tey mu am li mu am si làmb.
Naan daa xamoon àdduna.
Dafa xamoon àdduna, man maslaa. Yaa ngi dégg, maa ngi koy nuyu passage parce que mbër de qualité la woon, macha Allah. Donc muy Birahim Ndiaye tamit noonu la meloon, noonu la meloon. Moo tax tey mu am, amul fenn sens interdit. Muy Moustapha Guèye, muy Moustapha Guèye tey écrit bu ne mën na wax ak yow, parce que loolu mooy làmb. Làmb da ngay yaatal sa bopp. Boo dee sportif, mbër, da ngay ubbeeku, amul ñëpp jàmm. Que la supporté, que la supporté amul sens. Yaa ngi dégg, sport la, ku nekk Yàlla que mu la may. Mais ñoom tey am na ay amateurs yoo xam dañ leen di may xaalis te supporté wu ñu leen, mais loolu du dara.
Loolu du dara.
Loolu nag moo fi amoon tey. Loolu la ay génération bëgg a ñëw yàq ko. Ñun waruñu ko nangu, dañu war a xeex ak ñoom ba loolu dem fi.
Ok, loolu am na solo. Ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoo war a bëree, Sa Thiès ak Reug Reug, ban combat la la fàttali ci combat derby bi nga fi wax?
Parce que tey buñ nee fàttali ma noonu Double Less, parce que ñoom ñaar ñëpp, kii doomu Double Less la, kii doomu Papa Kane la, frère Papa Kane la ko jur. Stade Demba Diop, stade bi fees dell, Double Less, Papa Kane, fàttali na ma ko. Fàttali ma ne ma tey Aline Diouf jël drapeau chef de l'État daan fi war a mbërëg Moustapha Guèye, jël làmb ju rëy, moom ma koy fàttali. Mu ngi may fàttali tey Moustapha Guèye, Balla Gaye 1. Mu ngi may fàttaliku tey Moustapha Guèye, Balla Gaye numéro 2. Ay derby yu mag la yoo xam ne tey làmb ji danaan fees, day fees tel, amateur yëpp ñëw taxaw bëgg làmb ji. Mu may fàttaliku keroog bi Balla Gaye 2 di bëre Boy Kayré, stade fees del, diggante Pikine ak Fass. Ay derby yu bare ngi fi, yow Lamine, mais musul am xeex bi. Signature contrat promotion la, dañuy waxtaan pour lu taaral làmb ci ak produit sponsor bi moo tax ñu koy def. Ñëpp xam ne sponsor bi moo dugal loxoom si làmb ci.
Pour ñu bàyyi ci xel.
Sponsor bi ñu bàyyi si xel, sponsor bi ñun ñu mën si gis suñ bopp. Sponsor mën si gis seen bopp. Sponsor bi tey moo tax tey ñu ne dañ koy wane en direct. Wala déet? Sponsor boobu bu amul woon, kenn du ko wane en direct. Wala déet? Kon nag il faut ñu mbër yi xam ne làmb dafa am ay réalité. Làmb dafa cosaan la, du affaire américain, du affaire français. Jël benn affaire dóor, jël sa tubéy yi, maanaam cek town xaw ma. Yooyu moomuñu ko.
Mbar yooyu da lay énervé.
Daf may énerve, wallahi du ma damay bañ sax man, wallahi daf may énerve, parce que man léeg-léeg ma dem bitim réew, gis mbëru Niger day sol cosaanam. Léeg-léeg nga dem fenn gis mbëru Burkina Faso Dañ fekk Ghana noonu, yeneen Afrique, yeneen suñu réew rek ngay gis mbër buñ ne la kii mbër la, sa xol bëgg a dee, muy wane affaire américain wala yoonu noonu, du sol yëre olof, du correct, kenn xamul lu muy mel. Tey ngay tukki sol sa xaftaan bu rafet, ku la gis xam ne kii Sénégal la jógee, dafa am importance. Man mi léeg ma dem benn cérémonie bitim réew, gars yi naa ma président nga war a sol costume, ma ne ah bon, ma ne bu ñu demee man maa ngi di dàqale, te bu ma duggee foofu tubaab yi dañuy ñëw di photo ak man ndax yére bi ma sol, parce que africain la. Nit da ngay gëm sa Afrique, da ngay gëm sa réew. Gëm sa réew, sol gëm ne man africain laa. C'est très important.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais diggante arbitre, diggante Sa Thiès ak Reug Reug, bu arbitre sifflé, lan ngay xaar ci combat boobu yow?
Afrique, arbitre bi il faut mu vigilant. Waaw, il faut mu ubbi bëtam yi yu baax a baax a baax ak juge, parce que jël bi mën na gaaw, ay jël ñoom ñaar seen jël mën na gaaw gaaw boo xam ne dañ naan c'est pas possible.
Lan moo tax nga yaakaar ne mën na gaaw?
Xamul tax gis nga Ndiouga Dia bëri na fekk Balla Gaye 1, kii daanu fii, kii daanu, ba tey kenn amul verdict, ku nekk daw sàqi ne moo daan.
Mbaye Gueye Double Less.
Mbaye Gueye Double Less noonu, ñu ngi naan arbitre ba léegi moom la ñuy xaar.
Verdict waaw.
Verdict bi Youssou Ndour way na ko. Donc dañoo mën a bëre, macha Allah.
Mais loolu moom mënatul am fii moom, ndax CNG baa ngi fii.
Waaw, ma ne waaye ban CNG? Loolu am na leen daal laa lay yëgal na arbitre vigilant. Làmb amul VAR de.
Bëggoo ci ay recours daal.
Déedéet, bëgguma ay recours. Làmb ji amul, làmb amul VAR. Nañu bëri mu leer, jël bi leer nañ, te arbitre na vigilant.
Noo leen gisee seen bëri ñoom ñaar?
Ñoom ñaar direct mbër la ñu yor, mën nañ la làmb leen ngénte. Kon nag ñoom tey képp kuy bëri, ñoom ñi nga xam ne si làmb lañ judd, ñoo war a gën a fonk làmb, parce que bu làmb yàqu woon kenn du tudd seeni baay wala seeni maam ci làmb, wala déet?
Dëgg la.
Kon tey ñoom dañoo war a am fulla, ku nekk ak fayda, ba kenn waru leen yàqal làmb ci. Ñu bëri ko si jom ak fulla, parce que ay champion lañu. Te ku si ne boo toppee deretam làmb la. Kon tey ñoom ñoom moom bés bi. Bés bi promoteur bi wàcc na. Gaston Mbengue ak Makan.
Wàcc nañ.
Donc wàcc nañu. Yow mi nga xam ne Lutte TV wàcc nañu. Journaliste yëpp wàcc nañu. Ñëpp wàcc nañu, ñoom ñoo si des. Amateurs yi dinañ ñëw sañse incha Allah, jënd billet toog seetaan làmb ji. Di ñaan Yàlla rek ñoom ñoo mën a taaral bés bi ak ñi ñu àndal. Police dina jël ay disposition, ku def loo xam ne war ñoo ko def dañ la jàpp. Gendarmerie, ku def loo xam ne waruñoo la def dañ la jàpp. Boobaa amul intervention, amul dara. Képp ku ñëw koo xam ne da nga ñëw pour yàq làmb ji, ñun dinañ def teg suñu bakken bi ba kenn du ko yàq.
Amateurs yi, parce que yow tamit gars yi nañ léegi làmb bu mag rek ngay am ngay ñëw, wala làmb boo xam dañ ko tuddee sa xarit buy def politique. Gars yi daal nee nañ moom talatoo làmb.
Non, man.
Nee nañ yaa ngi da ngay business léegi, da ngay kii.
Ma ne business, man ba ma juddoo ba léegi damay business. Man xëylu ma kenn, sama bopp lay xëyl, damay liggéey.
Ah, ba ci.
Ñaanuma.
Mais mënuñu laa fal président pare tamit.
Man ñaanuma, saraxuma kenn, dew ma kër kenn, utuma promotion kenn. Man damay xëy di ñaq di dund.
Waaw, bu dimanche ñëwee nga jotee nga ñëw làmb.
Dimanche tamit, xam nit ku ne nitu nit ñi laa bari mbokk. Bu Yàlla defee suñu borom dogal ma am xew wala ngénte wala dëj, loolu fi ne, wala takk, da ngay dem si bés ba. Léeg-léeg sax mu bëgg a jógee foofu pour ñëw làmb ja, ñu ne ma làmb ji tas na parce que day guddee. Beneen bi, Lamine, man damay ñëw làmb, waaye bu ma toogee ba timis jot, mbër yi bëriwul, damay dem sama yoon. Du ma toog làmb ba 10 heures si guddi wala 9 heures di ko seetaan.
Ah, mais mënoo nekk président ba pare naan damay ñibbi.
Loolu amul président. Làmb dafa war a bëre, bëre bi jeex, nit ñi ñibbi. Waaye làmb bu tees 10 heures, 9 heures, man du jànjee ko, du ma toog te stade di ko xaar.
Kon ah, kon de yow da nga wax dëgg. am Njiit du def noonu.
Man du ma ko def. Du ma ko def suba, defuma ko. Man daa wax sama bopp, toog naag bira seen wala ñoom làmb ji guddee, ma ne ñibbi naa, damay ñibbi, du ma toog foofu di ko seetaan. Man seetaan ma bërele, seetaan ma mbappat, làmb lay seetaan. Kooku moom sama baat ci kaw, ku ma si mere yaa xam, ku ma si deful yaa xam. Du ma toog làmb ba mu ay 9 heures, 10 heures si guddi, kooku du ma ko defal kenn.
Macha Allah, loolu am na solo. Lan nga wax amateurs yi ak waa diaspora bi pour dimanche incha Allah?
Li may wax amateur yi mooy amateur du yàq lamb. Li may wax supporter yi mooy ku nekk supporter sa mbër, bul sànni ndox, bul saaga, bul xuloo. Mbër mi nga koy defal jaru ko, parce que mbër mi du la seeti. Buñ la jàppee, buñ la reyee yaay perte, say mbokk ay perte, buñ la xaañee xeer yaay faj sa bopp. Beneen bi ne policiers yi ak gendarme yi, oto bu def si charge yëpp ay supporter ba ñu yéeg si kaw, nañu arrêté oto ba wàccee nit ñi. Ku si dee ñun ñooy ñàkk. Ba pare coow lu yëpp làmb la ñuy topp. Ñu dem si làmb ji, bisimilahi rahmaan, ñibbi si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal réew mi, Yàlla may ñu jàmm ak wér, sàmm réew mi, sàmm mboolem mbindeef.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Gaston Production ci njiitalu Mbakan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejiwaay ci waa Géejiwaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal, bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, arène nationale, Rëg-Rëg Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.